D'accord, acca xaaral ma xool ñeneen fii. Tapoté leen live bi te partagé ko. Tapoté leen te partagé. Tapoté leen live bi te partagé ko, acca. Salaamaaleykum Babacar.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Acca Babacar, présenté wul mu gaaw.
Waaw, man la Sëñ Babacar. Nekk Dakar. Di ab julo xar bu mag. Waaw.
Di yëngu ci lan?
Ci man maa ngi yëngu ci njula.
Ci?
Jula moo jënd xar, jaay xar.
Ah, ok.
Di dem ay Mali, ay Fuuta, fépp di dem jënd ay xar, di ñëw Dakar di jaay seeraas.
Dëgg la. Donc acca, am na ay soxna yu nekk ci kaw, boo amee koo xamante ni bëgg nga koo laaj, nga laaj ko. Bu demee baax na, bu demul dañuy daal di continuer rek.
Incha Allah.
Ma xool ñeneen. Acca, tapoté leen live bi te partagé ko.
Waaw. Soxna yi, kum intéressé rek mu wax.
Non, non, yow yaay xool koo bëgg a waxa nga, boo amee laaj yoo koy laaj ñu dem. Yaay xool koo bëgg a waxal nga laaj ko, bu demee baax na, bu demul dañuy daal di continuer, sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ziar naa leen baax na kay.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Kooku mu eggale ba.
Acca, sa tur ak sa sant.
Waaw, di kontaan ci émission bi bu baax, macha Allah. Man Ababacar Ndiaye laa tudd. Waaw, man nag damaa ñëwoon pour bëgg soxna de.
Wax ñu sa tur, sa sant, foo ñuy woowee, am nga soxna wala, ak ci lan ngay yëngu. Pare goo présenté wu.
Man Boubacar Ndiaye laa tudd, maa ngi nekk Dakar. Maa ngi instant yi may woowe, maa ngi fi may liggéeyee. Bon, ouvrier laa ci port laa nekk quoi, ci bateau yi laay liggéeyee. Mu bëggoon deuxième femme. Boo xam ni bon, am nag taalibe, nangu naa sëy. Su ma ko mënee am daal moo
Léegi nga fàttale ñu sa at yi, ma xool ak soxna yi fi nekk.
Waxtaan ba déggoo mu wax.
Sa at yi, fàttale ñu ko.
Man am naa 42 ans.
Donc 42 ans.
Am naa 42 ans.
D'accord. Xoolal ban soxna nga fi am kàddu yoo koy laaj, ñu dem. Bu demee baax na, bu demul ñu continuer rek.
Waaw, man de soxna si ma bëgg, bu amee 30 ans ba 35 ans ba 40 ans baax na. En tout cas, toutes les façons, su ma fu ma ko yóbbu fu ne na ko toog. Man nag village laa dëkk, mais Dakar laay liggéey. Xam naa fu ma nekk Dakar, maak sama soxna. Sama soxna aaw mu ngi village, mais mënul ñëw. Bon, bëggoon naa tam koo xam ni bu ko Yàlla dogalee day am doom, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee.
Léegi am nga koy laaj fii, sëñ bi? Am nga soxna boo war a laaj fii, ñu daal di continuer mu gaaw.
Waaw, xam nga man maa ngi soog a dugg. Ko xamaguma carrément ñoom. Man daanaa dugg sa live, mais xam naa damaa gëj a dugg.
Boo demee bokkoo ci ñi abonné ci man sax, dangaa tombé ci live bi rek nga yéeg, du noonu?
Non, abonné naa, man abonné naa, damaa tànk rek maa ngi tapoté.
Ah, acca.
Man mos damaa dugg sa live, yàgg na, yaa ngi may fàttaliku.
Waaw, baax na, comme
remercier. Xëy na fan yi dama xawoon a jàpp rek moo tax.
Waaw, comme xamagoo kan nga bëgg a waxal fii, am na ku ma jël. Cheikh, na nga def?
Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar. Acca Cheikh, sa tur ak sa sant, ñaata at?
Cheikh Ndiaye, 42 ans.
42 ans. Donc da ngay wut soxna, sëñ bi?
Waaw, soxna su baax la bëgg, waaw.
Waaw, am nga soxna nii ak ci lan ngay yëngu wala?
Dégguma.
Am nga soxna nii wala beneen ngay wut?
Non, amoon na, mais dama diwaan.
D'accord, ci lan ngay yëngu, tonton?
Commerce la def, commerce.
Acca, am na soxna yu nekk ci kaw, boo amee koo ciy laaj. Maa ngi doon laaj ku góor kii ndax am na ku mu ciy laaj, waaye day xaar soxna yi wax ak moom, moo tax ma yow it ma dalal la. Acca, ñu dem.
Soxna Xadi laa bëgg wax, soxna Xadi.
Acca, boo amee kàddu yoo koy laaj, ñu dem.
Xadi, maa ngi lay ziar baax na def. Soxna Xadi.
Soxna Xadi, yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi leen di dégg.
Acca, kii yow la bëgg a waxal.
Xadi, noo def, yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Ça va Xadi, noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Naka yi tey? Alhamdulilah. Xadi de, man yow la bëgg a waxtaan rek.
Waaw, maa
Soxna daa bu baax, soxna su jullite, soxna su am diine, su am islam daal laa bëgg man.
Foo dëkk?
Man Touba, mais Dakar laa nekk nag ko.
Soxna foo koy yóbbu?
Dégguma.
Boo takkee soxna foo koy yóbbu?
Man de sama soxna dina nekk fii buñ bu su ma soxna day dem Touba de moom, mais fii daal la sama soxna man, comme man fii laa nekk moom. Man amoon naa soxna Dakar, fii laa tekkoon soxna, mais sama soxna mu toon sëy li ñuy nekk yëpp fi la nekkoon. Man ak moom nekk nañ presque 5 ans. Par événement la danaa dem Touba, bu événement bi jox nga ni ci wat.
Dama bëgg nga wax ma lu leer rek, soo takkee soxna exact.
Ah, soxna si.
Su ma takkee soxna moom.
Léegi Da ngeen di daal di continuer waxtaan ci suuf, comme ça ñeneen mën a yéeg, waaye wax ma lu leer fii, lu leer li ci suuf la, waaye du fii.
D'accord, merci beaucoup.
Da ngeen di so Xadi, da ngay toppanteeg moom, bu baaxee baax na, bu baaxul mën ngeen ñëwaat, parce que kenn buuxul kenn, du benn fan du ñaari fan, muy ku góor ki muy ku jigéen ki.
Waaw, d'accord, man yónnee naa ko message sax, moom moo tontoogul de.
Acca Xadi, tontu ko.
Foo ma yónni message?
Ah.
Ci sa compte.
Da ngay daal di abonné ci moom ci comptam, mu abonné ci yow, après ngeen continuer waxtaan. Bu baaxee baax na Xadi, bu baaxul mën ngeen ñëwaat.
Ok, merci.
Acca, tapoté leen live bi te partagé ko balaa maa daal di tëj live bi. Da ngeen koy ta da ngeen di nangoo tapoté comme du ngeen live bi damay toog ba sonn, aha, toog ba tànk yi di metti, bu ma gisee kër yi sama mën a am force toog. Kon da ngeen ko war a tapoté, ngeen partagé ko mu gën a yéeg, ma mën a toog ak yéen. Gaa metti na, sonn naa trop, mais bëgg naa nekk ki yéen ba ca kanam, suuf ko ngeen bàyyi tapoté bi, ma tëj live bi dem sama yoon.
Waaw, soxna si ne si kaw moom bëgg na ma soxna.
Ah. Sëñ bi, kii Fall nii dafa mel ni présenté woo de, ki sant Fall nii. Yow mi sant Fall, yaa ngi may dégg?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Sa tur ak sa sant, ñaata at, foo ñuy woowee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man maa ngi tudd Mamour Fall. Dëkk Touba Mbacké. Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg?
Ci lan ngay yëngu?
Yaa ngi may dégg?
Ci lan ngay yëngu? Nee nga Touba nga dëkk, ci lan ngay yëngu?
Waaw, man maçonnerie la, maçon lay def quoi.
Ñaata at nga am?
Yaa ngi may dégg?
Ñaata at nga am?
Man j'ai 45 ans.
Acca sëñ.
45 ans, 45 ans.
45 ans. Acca sëñ bi, ku bëgg a wax ak moom, 45 ans la am, day wut soxna, ma nga dëkk Touba. Kan moo bëgg a wax ak moom?
Waaw, léegi am naa soxna, am naa soxna, am naa soxna.
Am nga soxna nii? Maanaam da ngay wut keneen daal.
Am naa soxna, waaw, am naa. Waaw, ñaareel ku ko wétali, ku ko wétali, waaw.
Donc am na soxna yu nekk ci kaw fii, boo xoolee kan nga ci bëgg a waxal rek ñu daal di continuer. Ñiy woote nañu bàyyi appel yi lancé, ñu ngi dagg live bi. Nañu jël numéro bi, bàyyil ma message, bu ma paree dinaa tontu. Tapote leen live bi te partagé ko. Acca sëñ bi, kan nga bëgg a waxal fii ci kaw ci soxna yi fi nekk, ñu continuer.
Waaw, bu fekkee Mame Bousso disponible na.
Sëñ Mansour, maa ngi ziar.
Mamour, Mamour.
Waa Mamour kon maa ngi ziar.
Fall, waaw. Non, kazalika ñu ngi lay delloo ziar bu baax, mbaa ngi si jàmm.
Waa Mamour kon maa ngi ziar.
Fall, waaw.